Li ñuy wax d'abord, li ñuy wax faute mooy tooñ. Maanaam tooñ par exemple mooy loo xam ni nga jël nit def ko loo xam ni yaa ko tey, même boo ko tey sax mun nga dàmp. Ñaareel ba tamit, loolu am yàqal la. Ñetteel ba tamit, ki li ko yàqal nekk koo xam ni par exemple da nga ko identifier ak nan la la yàqalee. Mais boo ko xoolee tey jii, ñooñu demoon woo ci loo xam ni yoon mayewu ko. Du pour défendre état du Sénégal, du pour état diine, du pour dara, yaa ko def pour woo wuy nit. Kooku nag mooy nekkee victime. Et li gën a grave encore mooy la causalité. Tey jii muy ci wàllu état, muy ci wàllu maanaam loo xam ne état nga war a topp. Li moom nit kese la. Ñoom ñoo xëy suba ñu ñëw leen mortal combat. Casamance ñoo def ay barricades yooyu, barricades yooyu c'est vraiment armée sax ak police sax yoon may na tey ñu jëfandikoo seen ay gànnaay, mais defuñu ko ñoom.
Très bien.
Mais pour gàttal, foofu lay mën a terminer. Mais mu ñaar yëpp mu maanaam bu dee yow sa wàllu bopp, da nga ni man mii waar kat moo ñëw yàqal ma, def mu lii, gaañ ma, nangam nangam. Mais balaa ñu lay dàmp kay, yow balaa ñuy faj sa góom koy xam góom bi nu mu mel.
Voilà, ñu xam.
Mais c'est le juge.
Justice moo ko
C'est le juge ci boppam. Boo xoolee le code des obligations civiles et commerciales, moom mooy njëkk a xool ba xool ndax dommage bi d'abord am na, kan moo la ko teg, nan la ko defee. Parce que bu dee yow da nga demoon yéeg tàppaatu jàmbur, comme que Farba Ngom ni ñu ko def kër Mansour Faye, ko code dafa la may sax laa la wax nga yore ay bal dóor la ñu daanu. Ku ñëw sa guddi yéeg fa pour di fa yàq, comme ni ma la wan sama gis nga image bi ma la wan.
Absolument.
Sama permanence yi ñoo gañ am na fa gaañu ba léegi yéeg ci kaw. Mais borom kër googu tey bu xëyoon suba ñu jël ay, surtout encore bombe cocktail molotov, kooku bombe terroriste la. Et bu fàttali naa la koy yëgal tamit l'article 279 bu code pénal bi affaire juin yi passé, am na yeneen loi yoo xam ne ñu ko jëloon ba nga xam ni yenn jëf yi soo ko defee dootul ak mouvement insurrectionnel, mooy nga dem songi ay nit. Mais léegi l'article 279 bi ñëw, ñu ko doon jooy depuis en juin 2021, dafa prévoir léegi nit bu la kiiyee, nit bu ñëwee par exemple song la ci yoon, am nga droit bu yore fetal dóor ko ko. Mais nag waxuma du loolu moo am.
Allez-y, allez-y, waaw.
Waxuma du loolu moo am de. Mais dama ni même bu doon loolu moo am, kon tey ji yoon tege, mais loolu dafa amul.
Très bien.
Bu dee nag wàllu yoon, boo demee ci tribunal bi, la Joola yaa ngi fàtte bu fi amee. Ñaata nit la dee woon ak nu mu mettee. État bi mu ko nanguloo boppam. Mais dañuy dafa am ay procédures yooyu jaay dañu naan privilège préalable, état boo koy song pour am mu dàmp la. Te bii du boobu, bii nit ak nit la.
Alors
Kon bii pour terminer. Moom mooy que juge bi ci boppam mooy xool d'abord kii gaañu ak yi muy wax gaañu nag mën na nekk lu nekk ci sa yaram ba ci sa bakkan, sa xel sax mën na nekk bu nga ci jël yow man dañ ma mën na nekk tamit am ngànte quoi, maanaam. Du ay góom, ay tànk bu dagg ak yooyu. Sa xel mën na jaxasoo wëlbatiku. Mais su boobaa juge bi ci boppam moom la ñu sant mu war a taxaw xool nan la gaañu bi mel ak kan moo la ko teg. Mooy le lien de causalité.
Très bien.
Beneen bi ci mujjee nag, bu nee ba dàmpaay bi jot, moom ci boppam mooy évaluer dommage intérêt yi ñaata la. Waaw, loolu mënoo am man je n'ai ça c'est le code des obligations civiles et commerciales et qui parle de la responsabilité. Wax ne yan fàng nga war a xëy suba pour def sa responsabilité. Mais loolu yëpp ñoom pratiquement ils l'ont pas fait.
Defuñu ko.
Et c'est l'article pratiquement qui est 118 et suivant qui dit que les juges, souvent c'est l'article 123 ou je ne sais plus. Ñoom ñoo ni juge bi ci boppam mooy njëkk a natt d'abord xool ndax dommage am na, kan moo la ko teg.
Très bien.
Bu jógee ci loolu ba noppi xool waa ji, juge bi xool tamit ne man kat, parce que aussi du am du amul aussi tamit xam-xam bu dee par exemple ay gaañu gaañu la, il faut certificat médical bi ñëw.
Maanaam ci gàttal dañu mettre les charrues avant les bœufs.
Voilà.
Très bien.
Comme assurance rek, tey sa dara ba yàqu, assurance da koy xool.
Absolument.
Tu as vu, donc yooyu yëpp maanaam.
Alors ñu ñëw sur la question des libertés. Ku ñu ku la xam-xam ko xam la ne ci défenseur de la liberté nga. Alors vos frères de parti ñu ci bëri ñu ngi ci kaso bi aujourd'hui dans le cadre de la reddition des comptes. Ñenn ñi jàpp ne règlement de compte la. Alors mais malgré qu'il y ait du nouveau dans le dossier peut-être de Farba Ngom, de Lat Diop, ah wala sax Abdou Nguer bi nga xam ne je pense que seeti ngeen leen, y a une main invisible quand même bi leen continuer di leen maintenir en prison. Ban jàngat ngay def ci arrestation yooyu?
Yoo xam nga man affaire arrestation sax man yaakaar naa ni sama waa parti sax ñu ngi may déglu, ñu ngi may dégg. Ah, Jàpp di sax ñu ne kii politique laa gi demee noonu, mun na am sax njëkkewu fi, mun na wax ne ndax Yàlla temps PS am na fi, temps PDS tey nañ fi ay nit. Ñun aussi bi ñuy ñëwee, man kaw Karim Wade dama bañoon CREI, voté ma woon sax la loi bu CREI yi, Khalifa Sall noonu. Mais loolu du tee tamit quand même que man dëgg rek laa wax quoi. Loolu dama ko contré woon, yaa ngi dégg. Noonu laa contré pratiquement li nga xam ni moom la ñu def ñi fa nekk nii actuellement. Téye leen, mais def nga am loo leen toppee. Xam nga nga doon dégg ñu naan dossier yaa ngi nii.
Oui.
Mais fenn laa sant Yàlla bi ma leen seetee.
Seeti ngeen leen?
Seeti naa leen. Man du ma toog semaine boo xam ni.
Quand même.
Dew ma seeti leen.
Depuis ba nga ñëwee Sénégal.
Su ma tukkee rek, non, ba ngeen téye ba léegi.
Waay.
Waaw, Bogar Diouf daf laa moom laa seetagul.
Bogar, waaw.
Mais Abdou Nguer Géej, xam naa gis naa, xam naa ni foofu. Bu ma leen gisee tamit, xëy na sama xol, mais ñoom feneen sama xol, parce que gis naa ni que bu ci Abdou Nguer ba ndaw mi nga xam ne barke mu daa gis Abdou Nguer xale bu ndaw la.
Oui.
Mais daf ma fàttali li ma Karim waxoon rek, mu ne may doog a dugg sax man xalaat sama soxla ak sama doom. Mais fii ji beneen àdduna la. Dafa mel ni man dama sant Yàlla sax li ma ñëw fi. Mais ça m'a fait pleurer.
Oui, quand même.
Vraiment, à son âge, xale bu ndaw, mu ne am naa jabar ak doom bu ndaw a ndaw. Mais jibi naa la wax leen tubar fakal seen mag, seen taaw Moustapha Diakhaté. Bu may nuyu au passage. Donc ñu Moussa Ka tàmbal ko parce que ñun ay doomu Ablaye Wade la ñu quoi pratiquement. Mais li ma la ci wax mooy que ñoom ñu ngi ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, jàmm na ci biir xol la. Seen taaw feex taxaw nañu, gëm nañu Yàlla.
Mais Farba cas bu particulier la, parce que ay avocat am ñu ngi wax ne mi ngi ci danger ginnaaw ñaari rapport expertise médico-légal yi wane ne waru toll wax feebaram wooy waru ko may mu des kaso, mais toujours il est maintenu en prison. Loolu yow en tant que avocat loolu et homme de juriste.
Judiciaire, waay.
Oui.
Mais loolu sax, c'est-à-dire que même boo génnee ci wàllu saayir sax, wàllu baatin sax, charia sax bu nga ne après nit ki dafa def loolu, dañ ko war a rey. Moo xam bu doon fekk mu nekk ci ëmb, bu fekkee par exemple day nàmpal, bu dee par exemple moom ci boppam jàngoro la am yu demee noonu, charia ci boppam laa la wax. Parce que diine boo ko xoolee, l'islam pratiquement ak yeneen diine yëpp boo ko xoolee, mais droit ci ñoom lay tànkee, xam nga, au fond. Mais Farba ci boppam, man mi ma xam, wallaay maa ngi wax, feebaram boobu, bu doon moom kese la, su doon dee sax du ko wax. Mais nit ki boo ko xamee, ba jege ko par exemple, ba xool ko, mais di nga xam ne que kii, lu ci gën a doy waar nañ. Muy des médecins yoo xam ni, parce que juge yi ni ñu amee àq ak wàll, mais ku nekk da nga am foofu foo yem. Mais médecin, docteur yi, mais du docteur privé bu Farba Ngom. Ça c'est l'ordre des médecins. Et te yaakaar naa ne la convention internationale en matière médicale léegi Sénégal voté ci ay OMS, loolu daan ci daan Sénégal. Te tey jii Yàlla tere, Yàlla tere, parce que juge moom day àtte selon son intime conviction. Mais tey jii ñaan mu ko Yàlla, parce que li xew temps yi boo ko xoolee, du wax abus de droit la, parce que moi je respecte la justice. Mais yaakaar ni une prison sax ci boppam sax, délinquant ordinaire sax, yéen mën na war ci am. Donc man yaakaar naa ni découragé wu ma. Et xalaat naa ni bon, lu ñu ko nanguloo ñeneen, Maodo Mbaye maa ngi ko nuyu au passage également. Donc bu ñu ko ci fàttee ba mu ngi fële. Mais bu ñu naan prison, ñaan nañ koy pavillon spécial. Le pavillon spécial, établissement carcéral la.
Environnement carcéral la aussi.
Environnement carcéral la.
Oui.
Donc bu ñu demee ba ay médecins taxaw, ay professeurs agrégés.
Quand même.
Sénégal nga xam ne foo toog ci àdduna tey Fii mooy màkk, dama ni boo demee yow tukki nga dem ngay Tunisie, dem ngay Algérie, dem ngay Maroc.
Juge bi tànnal.
Maroc bi nit ñi dem suba ngoon.
Maroc, oui.
Mais boo fa demee, ñoom lu ñuy njëkk a wax diplômé faculté de médecine la ñuy wax. Ñoom ñi gën a am xaalis ba ci ay Mohamed, seen doom bu jàng université de Dakar, jàng wuñu fenn, du Bordeaux, du fenn. Kon tey gàcce ngalaama suñu professeurs yooyu. Ay agrégé, ay El Hadji Niang, mais ñoom c'est des sommités mondiales. Bu ñu taxee ba docteur taxaw mais kii kat, waxuma ne sax jàngoroom ni mu demee, mais mënatoo sa guddi.
Tëddu yeewu.
Dëgg yow xam nga.
Tëddu du yeewu.
Xam nga loolu.
Oui, mort subite nocturne.
Xam nga loolu, mun nga wax sax ni que kii sax en fait. Mais soritul loolu, parce que yow gént sax boo nelawee guddi yow, kay wóor na di nga fekkee suba.
Dëgg la.
Mais koo xam ñoom dañoo xool carrément ne ñoom seen jàng ak seen xam-xam ak seen xarañ, Loolu mun na am. Yàlla na yéex.
Très bien.
Te nit ki, yaakaar naa ne bu la Yàlla mayee nga demoon kaso. Man foofu sax ci lay attu quoi. Maam Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye. Waaw, parce que lu ñu mënoon wax, gis naa ko, seetlu naa ko. Parce que bi mu génnee prison, mais man sama wàllu bopp ma toog un an. Yaa ngi ma fi tey, jàngal naa ci lu bari bay nekk kese laa amoon. Xam bokk la ki taxawoon naan maa ngi woon cinq places, ah, hôtel cinq places, moo dafa toog ne néeg bi ma newoon, sama cabinet yëpp a nekk ci, ma nekk ci atub Yàlla, yore këru 300 mètres carrés, nekk foofu, nekk ak ñoom. Ndax xam nga kooku mën naa xalaat ni moom dina jëli jàngat, jóge fa dem palais. Xam nga du ma tëkkale ci yam, dafa taxaw ne carrément su ma naan toog naan grève de la faim ay naxaate la woon ay demee fi mu neen moo dàq àjjana. Kon moom xëy na ko mais moom mi nga xam dund na loolu ba di ko wax ne man toog naa nekk partout Yàlla 11 mois. Nekk néeg boo xam ne sama cabinet si ñëpp ci la ñu nekk pratique, ma nekk ay nit bokkoo ak ñoom. Su bu ko gisee yaram ak jikkoom ak tout ça, yaakaar naa ne président Bassirou, je vous interpelle solennellement. Au regard de votre éducation. Gis naa sa papa ak sa yaay, sa yaay taxaw ne man màggatuma, mais liggéeyal sama borom kër, yow nga daan jël di rootal sa yaay. Man je fais pas la comparaison. Lu ñu mën a wax Diomaye Faye, man am na côté boo xam ni du côté yërmande, mais dama am ci moom genre sensibilité quoi, pratiquement. Te yaakaar naa ni président Bassirou, yow yaa nekk vraiment, yow lañu dëkk te nekk Sénégal. Kilifa yëpp nangu nañu yow sa wàllu yaa ñu jiite. Maa ngi la koy wax, wax dëgg Yàlla, ci jullit ak moromam, ci nit ak moromam. Ki nga xam ne boo ko téyee du mën a rëcc, demul fenn, aful tëkkoonte leen lu ci mën a sax. Yaakaar naa ni président Bassirou Diomaye Faye, sa yar-yar, sa juddu, sa taxawaay, gëm naa ni war nga mën a taxaw, wax dëgg Yàlla, dans un état de mal intimité. Bu ñu naan non non non, juge bi ko défense, non non, dañuy waxtaan quoi, man politicien laa quand même. Ah waaw, daf boo gis ci kër la jógee, ci président laa ne woon sës ko wet di ko nuyu, président Macky Sall ne woon ministre conseiller, fàtte woon naa ko. Kon yaakaar naa ni tey jii lu war ak sëriñ si ñaan la ko encore. Mais bu lu yëkkatiwul gën la yëkkati, du la wàññi. Kon président Bassirou vraiment Diomaye, maa ngi la koy wax, di la ziar, di la ko ñaan nga jóg taxaw, parce que tey jii loolu lu mu jur xamoo ko.
Loolu leer na. C'est ça.
Farba tey Yàlla tere bu la Yàlla defoon tey lu bon, attention.
Lu yéeme la.
Mais loo mën a xalaat mën na am.
Ah oui, lu doy waar.
Lu mën a xalaat am na. Ndi toog na, téye nañ ko, joxe na ay caution, jox na léppam. Ñëpp wax, mais kooku soo ko téye.
Très bien.
Mais c'est comme Lat Diop. Ñu ci bëri tane wuñu. Mais Lat Diop ñooñu sabar lañu ak ñeneen ak ñeneen. Maodo Malick, Maodo Malick, mais ñooñu man yaakaar naa ni bu dee nag actuellement ñoom tànk yi ñuy jël daañu ci dellu si fayonte la, gën a dëgëral, gën a dóoraate. Def naa loolu du ndam.
Très bien.
Te yow sa jaar-jaar war nga may nga am yërmande quand même.
Il faut que ñu avancer waxtaan ci l'actualité la plus dominante aujourd'hui actuellement ci espace public bi. Bokk na ci, maître, remaniement ministériel bi ñu dund yàggul dara. Li ñu ci gën a frappé nag mooy Ousmane Diagne mi yoroon justice, Jean-Baptiste Tine mi yoroon intérieur, dañoo sauté. Ban analyse la ñu war a def ci loolu? Est-ce que mën nañu wax désormais que évidemment le premier ministre, enfin il est super fort, est devenu super fort, wala li mu doon ut am na ko par rapport ak gouvernance bi mu bëggoon?
Waaw, man li ma jàpp mooy que Sénégal ba tey benn président la ñu mu tudd Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Constitution bi nga xam ne maanaam ci la waate, muy sart bi gën a mag. Moom ci boppam moom mooy nommé à tous les emplois civils et militaires. Loolu c'est le juriste qui parle, ah. Waaw, moo nommé, moo le chef de l'armée.